Xotti seen worma.
Wallaay.
Tax ñu dugal seen néeg, seen bopp ci néeg, taal ko.
Taal seen bopp.
Histoire boobu, fan nga ko mos a dégg ci àddina pour gañ bañ gàcce? Dañ ñuy rey, mais kenn duñu toroxal.
Dëgg la de.
Waaw, donc loolu fête la. Fête boobu, buñ ko théoriser woon, parce que dafa ànd ak sacrifice, mais ay jigéen kese ñoo ko def. Dafa ànd ak safara, taal sa bopp ngir bañ gàcc. Loolu amul ci àddina bi.
Dëgg la de.
Dëgg la. Amul ci àddina.
Amul ci àdduna.
Waaw, man de musuma gis histoire bu mel noonu. Donc ñun ñu am loolu ba pare, loolu kañ bu dee da ngaa bëgg feet rek, booy ba loolu boo ko tëggoon, feet la goo xam ne feetu ndate Yàlla la, xaw ma nu ñu koy tuddee. Léegi yooyu daal, ñun yooyu lañ moom. Fi jamono toll, ku nekk li nga am da nga koy génne, gaaral ko.
Génne, gaaral ko.
Bañ di toppandoo. Toppandoo bi dafa doy, nañ def suñu yëfu bopp, voilà.
D'accord. Dama déglu sànq premier ministre Ousmane Sonko mu doon yëkkati ay kàddu ci journée bi, ndax ñu ngi ko doon célébrer foofu nga xam ne mooy ci primature. Bien vrai que moom mi ngi wax naan tey jour ouvrable la, waaye moo trahison dafa ñëwaat ci ay kàddoom. Ca la mu wax moom mooy ñeent ci ay nit moom jàpp nañ ne duñ ko mos a trahir. Ñu déglu kàddu yi vite fait, daal di ñëwaat ci plateau bi.
Je faisais le tour de la table de réunion et je regardais les ministres et je décomptais. Bon, on a, je crois, cinq femmes, n'est-ce pas, Marie-Rose? Quatre femmes. Et je décomptais, je me disais bizarrement, si on me disait en qui tu as confiance le plus dans cette salle, je dirais c'est les quatre femmes-là. Parce que je sais qu'elles trahiront pas. Parce que je sais qu'elles trahiront jamais. Elles sont fidèles et loyales dans les relations. Et c'est pourquoi aussi.
Alors ñu bëri nag dañoo jël kàddu yi yóbbu ko ci beneen contexte ci mot trahison, ndax ñeen nee na ñi dañoo fidèle, dañoo loyal. Oui, naka lañ ko mën a jàngatee exactement?
Waaw, xam nga Alburax, wolof moo wax ne lu ay di njàmbat. Waaw, lu def waxu, lu ay di njàmbat. Defe naa dëkk bi moom, fi ñu toll, fan yi ñu toll, ak fan yi ñu jëm, ak weer yi ñu jëm, baatu trahison moom dinañ ko tudd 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 ba nga xam ne mosuñ koo tuddee noonu. Waaw, nit ñi moom fi ñu toll, li xew mooy waxu trahison.
Trahison.
Waaw. Donc comme xew na nag, nit lu waay rek, lu waay wax rek dina ko ci dugal. Waaw, trahison la, dafa xew, moo tax xëy na mu wax ci, mais ñëpp a ngi wax trahison. Seulement da di kilifa bu ko waxee rek. Man barki démb ba léegi moo trahison li ma ko dégg ci Sénégal mosuma koo dégg. Waaw, donc waaye dafa wax lu am solo, mooy confiance bu mu am ci jigéen ñi, ne duñu ko mos a wor. Waaw, loolu de, ah, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci révolution bi, wala yéen a bokk Pastef, wala yéen a njabootu Ousmane Sonko ci gisin. Dëgg la, bàkk na leen waaye sas na leen.
Sas na leen.
Waaw, bàkk na leen waaye sas na leen. Waaw, parce que taxaw ne jigéen ñi moom duñu ma mos a wor, ah, loolu de lu rëy la.
Lu rëy la de.
Waaye nag na ngeen ko dëggal. Xam nga jamono ji ñu toll, li tax mu doy war, Alburax, daanaka fi mu nekk kenn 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 wóolootul kenn. Waaw, fi mu ne ki la gën a jege sax da nga naan pourtant mën naa ba bés mën naa jot mu wor ma de.
Dëgg la de.
Fi mu ne ñëpp ñëpp ñëpp, maanaam c'est-à-dire que relation yëpp ci doute la nekk léegi. Waaw, wala yu yi ëpp boog, ku nekk yaa ngi dute léegi, naan diw mën na maa wor. Waaw, donc amul jaar jaar yu yàgg, mën naa xëy wor ma. Dégg nga, munul mu am jarul kii tuddee na ma doom, tuddee doom du tere wor. Fii ci Sénégal.
Fii ci Sénégal.
Waaw, amul tuddee sa papa yaay, amul tuddee sa maam yaay, amul tuddee sa doom sa yaay yaay. Yooyu yëpp tey du tee nit bu la bëggee wor mën na laa wor. Donc nit ñi tey ci.
Lu waral yaa imam nit ñi di wore?
Ah.
Lu ko waral?
Man de wax dëgg Yàlla, c'est-à-dire que doomu aadama moo doyadi. Ak ni ma ko mën a waxee mooy or.
Or.
Foo ko mën a yóbbu ci àddina ak foo ko mën a dugal, boo ko génnee or rek lay doon. Waaw, am na ñoo xam ne situation muy ñàkk, muy koom-koom, muy doole, muy néew doole, muy pouvoir, muy ñàkk pouvoir, ni ñu mel du ñu mës a soppeeku ba ilaa yawmi diini. Donc loolu nag nit ñi ko mel bariwut. Waaw, bari ñu baree bari ci nit ñi.
Bu situation ñëwee rek, nu situation bi ñëwee noonu la ñuy mel.
Noonu la ñuy mel.
Waaw, loolu nag du jikko sang, du jikko kilifa, du jikko koo xamante ne ni royukaay nga.
Royukaay.
Waaw, parce que mosoo gis ci àddina warkat ñu ne la jël ko comme exemple, de ko roy.
Dëgg la de.
Loolu ci politique gu Machiavel rek la am. Ci ngay gisee buur bu doon wor, ñu nga ñëw ñu ne la defal ni moom, wala président sàngam daa waroon, ñu ne la defal ni moom. Fii wor moo fi xew, maanaam règle générale la, boo warul dañ lay wor.
Dañ lay wor.
Waaw, loolu ci politique gu Machiavel ci la am. Boo warul rek dañ lay wor, loolu la lay gëmloo. Waaye àddina moom lu mu gudd gudd tànk, am na nit ñoo xam ne or la ñuy doon. Bu ñu ñàkkee, bu ñu amee, bu ñu wéetee, bu ñu wéttalikoo, bu ñu nekkee ci mbooloo ak fu ñu mën a nekk, dara dara du leen soppi. Jàpp naa ne nag nit ñi foofu la ñu war a yóbbu seen bopp, tabax fa seen bopp, mooy ay valeurs yoo xam ne dañ ko soxla. Waaw. Bon, keroog le président Bassirou Diomaye nee na moom dafa bëgg a doon gardien des valeurs. Sëñ bi, loolu mu wax, wax ju rëy la de.
Gardien des valeurs.
Waa, gardien des valeurs.
Waaw.
Ñoom Abdou Diouf ñu ne ay gardien de la constitution ak. Dégg nga, gardien nangam ak ba ni gardien de la révolution ñëwee. Wala le guide de la révolution Ousmane Sonko. Moom mu ne moom it daa bëgg a nekk. Léegi waaw, daa bëgg a nekk gardien des valeurs. Ay waay, lii dina neex de. Waaw, léegi moom lan moo tax mu bëgg a nekk gardien des valeurs?
C'est la grande question quand même.
Léegi ana Waaw, léegi ana valeur yi muy garder?
valeur? Wax valeur, wax dignité quand même.
Man bëgg naa ñu laajal ma ko. Ana valeur yi daal, valeur yi muy garder anamu, yan valeur daal?
Très bien.
Yan xeetu valeur lay garder? Parce que loolu débat la war a doon. Président, ay valeur ni ñu ko soxlaa ak ni mu ñàkkee tey, nga ne yow da nga bëgg a nekk gardien des valeurs. Mais defe naa ne ñoom dayo bi ñu toll, seen gardien ni ñuy garder ay valeur du nekk wax, mais ay acte la.
Ay actes.
Waaw, ay jëf yoo xam ne boo ko nit gisee ne lii valeur la. Waaw, mais du nekk gardien des valeurs boo xam ne ci làmmiñ lay yem. Donc ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na dëggal loolu.
Amiin.
Parce que bu nekkul gardien des valeurs rek, valeur ak voleur dafa niroo de. Ah wala.
Dañoo niroo moom.
Waaw.
Valeur ak voleur.
Ak voleur, waaw. Waaw, mën ngaa am yéene nekk gardien des valeurs, mais bu la Yàlla dimbalewul nga xëy di garder ay voleur. Te ñaari danoo jege. Te seen ndaje moom keroog, ah, ñàkkul voleur de.
Seen ndaje bi.
Waaw, seen ndajeem keroog moom am na fa nit ñoo xam ne manqué nañ lor ay valeur, wallahi. Bu ah ci cadre valeur rek.
Ci naka?
Amuñu ko.
Oui.
Waaw, amuñu ko.
Ci ñi ko jiite wala ñi fa nekkoon?
Ña fa nekkoon ñu baree baree bari, valeur zéro. Waaw, ñoom sax woote wuñ loolu, gëmuñu ko. Waaw, ñoom naxante lañ gëm: lan laa mën a am ba seddu, lan laa ci mën a am pour sama bopp. Bari nañ foofu ter keroog trop. Ci biir mbooloo moom nga déclaré fa ne yow gardien des valeurs nga. Ah sëñ bi, ah waaw, mu ngi suñ kanam. Comme da nga koo bëgg a doon, mu ngi suñu kanam.
Mais yaa imaam, ci li ñu doon wax ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëpp, ba ci sax premier Ousmane Sonko doon ko dëggal ci ay kàddoom que moom moo ma gën a dëgër bopp, moo ma gën a def lii. Alors lii mu def nii, bett na la wala bettu la? Ndax doon nga ko xaar fii mu yegg si fii nii tey? Parce que yaa ngi wax naan keroog ñu fa daje woon ñëpp amuñu valeur, oui.
Waaw, man.